Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratu Ali Imran, ñu toll ci suñu numéro 57, toll itam ci suñu aay 120, niñ ko waxe woon rek: wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minin maqaa'ida lil qitaal wallahu samiun alim. Muy fi nga xam ne fi la sunu boroom subhaanahu wa taala tàmbalee di ñu nettali li nga xam ne moo aju woon ci xaswatu Uhud. Dawantu nañu ci ak yéen ba am ci juróom-ñaari dars. Tey lañu ñëw ci suñu juróom-ñetteelu dars ci lu aju ci xaswatu Uhud, incha allah. Mbokk yi, xam ngeen ne dars bi ñu génn ñu ngi woon ci njëlbeenu xare bi, ba egsi woon nañu ak yéen fi nga xam ne fi la jullit ñi toppee yéefar yi biñ tàmbalee daw, ba ginnaaw ba Xaalid ibn Walid doxewaat leen ginnaaw, jaaraat ci ginnaaw doj wa, fekk siwaat leen. Yéefar yi doon daw itam jot a wàññeeku ba mbir yi mujj soppi ko lool, ba ngañaay li mujj féete ci wetu yéefar yi, ba jullit ñi sonn lool foofu. Lu bari ci jullit ñi itam daal di shahid ci diggante boobu, lu bare bari ci ñoom ñu daal leen faat ci noonu ñu ko nettilee woon. Bañ waxoon ne foofu nag am na ay seetantal yu fi nekk, ndax ni mbir yi soppi ko boo ko jàngatee da nga gis ne sabab yi ginnaaw dogalub Yàlla, sabab yi mooy wàcc gi ñu wàcc doj wi, mooy ñi nga xam ne tolloon nañ ci 50 ci ay nit doon ñu mën a fet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ajoon leen ci kaw montagne bi, boole woon leen ak Abdullah ibn Jubayr, waxoon ne bu ñu gañee ak bu ñu leen gañee bu ñu wàcc doj wi lu dul ci ndigalam. Gis ngeen ne ñooñu ñoom ñoo wàccoon doj wi ba la tax ñu gañe leen ci loolu la sababoo. Wàcc doj woowu nag moo mat a settantal njëkk ñuy delluwaat ci xare bi, eggale li des ci xare bi, ndax xare bi jeexagul, waaye nag dañoo war a teg baaraam ci doj wi, ndax mat na ko, ndax wàcc doj wi day loo xam ne dafa doy waar, ndax yi am yépp nii ci la sababoo, te mooy ndigalul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo xoolee mooy gi ñu mooy ndigal li foofu daanaka bakkan rek la. Nit ñi ñoom ñoo gis ne julli ñaa ngay topp yéefar ya di dajale màngam ak alal ja, ñoom it ñu ne ngéej a wàcc rek, nga xam ne boo ko toppee ba topp ko wax dëgg Yàlla foofu moom bakkan rek leen ko yóbbee. Wàcc ndigal loolu sax am na lu ko jiitu, xañ na la ko jiitu duñ ko mën a tudde wàcc ndigal, ndax yonent bi moo amoon xalaatu diisoo ak ñoom, mooy ci njëlbéen ga bam xalaatee ñu des biir Madina bañ a génn, te li ëppoon ci saxaaba yi taamu woon yonent bi génn dem daje ji ak ñoom. Foofa rek fa la njëkk a feeñe gis ku ñu gis ne ñoom juyoo nañoo ak moom ci xalaat, waaye juyoo ko sax xañ na dëgërul lool, ndax foofu yonent bi moom moo jëloon maanaam xalaatu boppam ci diisoo ak ñoom, nga xam ne daf doon diisoo, wa shawirhum fil amri. Comme dafa diisoo ak ñoom nag te gis ne la ëpp ci mbooloo mi dañoo tànnoon génn, taxoon na mu ànd ak ñoom génn. Waaye nag fii moom wax dëgg diisoo dafa leen a digal, daf ne leen doj wi bu leen ko wàcc. Waaw, ba noppi waxee leen ko ci anam koo xam ne ku ci amoon xel war ngaa xam ne am na lu tax mu waxe nii. Ku ne la montagne bi bu leen ko wàcc, même buñ ñi gañee bu mu tax ngeen wàcc. Ba benn riwaay bi dem na ba ne dana leen donte da ngeen a gis ay picc di ñu këf sax di naaw ngeen bu leen wàcc ngir xetti li ñu. Bu ñu gañee bu leen wàcc, buñ ñu gañee bu ñu wàcc, loolu ko la ko wax. Insisté ci loolu bu baax, war na ñoo xam ne kon am na lu tax mu waxe noonu. Waaye gis nga rek teewul bi yéefari dawee ci njëlbéen gi rek ñu daal di taawil mbir yi. Moo tax taawil moom mat di teey lool.
Waaw, jekki-jekki rek teewul bi daal noonu moom ba ko yonent bi wax xare bee taxoon te xare bi jeex na, mën nañoo wàcc. Daal di fexe ba wàcc rek, Abdullahi téye leen téye ñu bañ, te ñoom ñoo jàpp ne xare bi jeex na rek. Waaye 3000 personnes, 3000, ñoom ci 700 lañ toll di xeex ak 3000. Ñoom booba dañoo xamul ne genn làng gi rek ñoo daw, genn làng gi ñu doon sonkol ci côté bi ci des, ñoom ñoo fàq noonu di daw, waaye booba armée bi des na. Kon maanaam foofu wàcc doj wi rek dem moo yëllutoon. Léegi nag settantal bi fi nekk mooy wàcc doj woowu moom mooy loo xam ne ba tey day am, wàcc doj wi ba tey day am. Moo tax ñu teg ci baaraam ngir ñu war a settantal est-ce que sax ñun wàccun doj wi, ñun ci suñ bopp rek nañu xalaat ndax wàccun doj wi, ndax ba nëgë ne wàcc doj wi mi ngi am, te doj wi moom ko ko wàcc rek am jafe-jafe. Li ma bëgg a wax foofu mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a joxoon ndigal sax ci doj wi, biñ ko wàccee ca la suñuy noon jaar ba jekkuñu, ñu daj fa la ñu daj. Ñun nag suñu wàcc doj mooy ndigalul suñuy kilifa. Masalan bu ma ci jëlee exemple rek, suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, mboolem nit Yàlla yépp tam loolu mooy seen doxin. Buñ dikkee ba gindi jaami Yàlla yi, yar leen ci lislaam, tarbiya leen, ña ca am coobare Yàlla ci mën a yéeg ñu tarqiya leen, jël ñenn ñi boole leen ak ñenn ñi ngir ñu taxawu leen ñoom it ci seen diggante ak seen borom, daal leen jël sancaloo leen ay dëkk. Kilifa yu bari mu sancaloo leen ay dëkk, digal leen ñu nekk fa jàng ak jàngale ak yare, di jàngal nit ñi ak di leen tarbiya, di leen yar ci lislaam. Nga xam ne loolu mooy ndénkaanal Seexul Xadim, mooy aw doxalinam. Lim demee ba liggéey ba liggéey bi sotti, ba lislaam dellu fa mu nekkoon, daal di leer nañ ci réew mi, ñëpp mën na dund seen diine te amuñ ci benn gàllankoor. Mu jël kilifa yi ñenn ñu ne mu sancaloo leen ay dëkk, digal leen ñu nekk fa jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla ak jàngale ak yare. Suñ mag ñu baax ñi itam lu bari ci ñoom ci loolu la ñu nekkoon, na leen ko Seexul Xadim digale woon bañ jóge fi. Waaye da caa bari ñoo xam ne ña leen wuti ginnaaw ba ñëwee ñoom ñoo wàcc doj wi. Wàcc ga doj wi nag mooy dem ci taax yi, maanaam bàyyi tool yi ci jàngale ak yare ak jaamu Yàlla, dundalu lew, sàmm sa diine, ñu daal di koy bàyyi rëcc nag dugg ci taax yi. Ñun biñ duggee ci taax yi lañ wàcc doj wi. Bi sëriñ si bàyyee tool yi ba dugg ci taax yi rek la tubaab bi génnaat wër doj wi moom, ginnaaw leen ci tool ya, lakk ko, yàq tool ya, fekkaat leen ci taax yi, yàq leen ñoom ci seen tubaab bi dalay nax ba nga fekk si ko ci taax yi, mu ginnaaw la lakk say tool, fekk si waat la ci biir taax yi, yàq la yow ci sa bopp mu yàq la nii. Waaw, su ma waxee tubaab bi nag xam ngeen ne ay tubaab néewatuñ fi, waaye ñi fi nekk ñooy tubaab bi rek, ñi fi nekk ñooy tubaab bi rek, mooy niti état yi ngeen gis nii rek. Waaw, ndax yow kilifa gi nga xam ne da ngaa ne ci tool yi di jaxasoog taalibe yi, ñu lay gis ngay jëf ci seen kanam, ñu di la roy, nga jege leen, di leen soññ, di leen waar, di leen fàttali. Loolu bokkutu wax dëgg Yàlla nga ne ci taax yi rek di joxe ordre, di joxe ndigal, nañ def nangam, nañ def nangam. Du bari luñ mën a jànge ci yow. Waaw, du bari luñ mën a jànge ci yow. Moo tax yow boo bàyyee tool yi dugg ci taax yi, kon wàcc nga doj bi. Léegi bi nga wàccee doj wi nag moom dafa lay ginnaaw. Nan la la tubaab bi ginnaaw ba dem ci sa tool yi lakk ko? Fii ne dafa lay ginnaaw dem ci tool yi, dugal fa internet, indi fa ay rajo ak télé ak yëpp, maanaam la ci taax yëpp da ko fay xëpp. Loolu mooy lakk tool yi. Xel yaa xol yi yëpp dootuñ mën a yéeg, ci leneen la ñu ne. Ba noppi yow ci sa bopp fekk na la ci taax yi ba say lawraat tëratoo ko fi ne, naa la jëndal écran plan bu mag. Waaw, ba defee nga dëkk seetaan télé rek, dootoo sax tal sa borom subhaanahu wa taala. Moo tax wàcc doj wi wóorut. Même yow mi góorgóorlu sax ci sa borom, yow ci sa bopp rek ngay góorgóorlu ci Yàlla nii rek, fi ne mën ngaa wàcc doj wi. Ndax su fekkee yaa ngi góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, taxaw ci kaw doj wi, bu yàggee ba yàgg nag xam nga rek Yàlla dafa am nu mel, dafa am nu muy faral di doxale.
Nit ku nekk ci sun borom di góorgóorlu ci lu baax, bu yàggee ñaare sun borom daf koy wane, daf koy wane ci jaam ñi, nga xam daf ko wane wane nit ñi mën a xettali ko ci moom. Bala suñ borom wane nit ñi, wane nit ñi wane ñu mën a xettali ko ci yow nag, ba nit ñi buur jëm si ci yow. Te nit moom fu mu dugg dugg fa ak lam am, bu dee alalam, bu dee dooleem, lu mu doon rek, nit moom fu mu dem dugg fa ak bagaasam. Jaami Yàlla yooyu ñëw wër la nag, daal di wane ci yow xër ak mbëggeel ak fonkeel, jël seen alal di la jox, di la defal lu bari. Su yàggee itam teraanga yi àdduna yooyu boo ko geesoo tuuti rek wàcc doj wi. Waaw, ndax da ngay mujj yow itam daf lay soxlaal ba na nga waroon a tale sa borom dëgg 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 dootoo ko tale sa borom, te su boobaa wàcc nga doj wi. Waaw, moo tax wàcc doj wi ci ay forme yu bari la boo ko dee settantal. Waaw, nit ñi lu ñu la jublu jublu, teraanga lu mu la dikkal dikkal, na nga dëgër ci sa borom subhaanahu wa taala, na nga ci sax. Ba tey fi mu ne loolu mën nga ci jël misaal ci ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba suñu sëriñ, maanaam bi ko àdduna dëgmalee ci anam yu mel noonu, ni mu jëflantee ak moom. Moom daf ne aqbalat dunya ilayya xablu, waaye wa bi'tuha wa zaala anni kablu, daa ne wa ba'duhu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara dulam. Li ma ñoro ngoog nag, wa ba'duhu lii aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa minni. Déggal loolu ci njëlbeen gi bi ko àdduna dëgmalee, nga xam ne demagul ci géej gi, réew mi dégg ko, nit ñëpp buur jëm si ci moom. Loolu mooy misaalum dëgmalu àdduna gu njëkk gi. Bi ko àdduna mel ne ku ko wan ginnaaw mooy bi mu nekkee ci tukki beeg jafe-jafe yeeg noon yi. Bi mu dellusee nag ba suñ borom jox ko lim soxla lépp, foofu àdduna dikkaat na wommatuwaat ci moom. Waaye nee na man bi àdduna dikkee wommatuwaat ci man itam taxul sax nee na ma gestu ko, dama dëgmal rek suñu borom subhanahu wa taala. Wa baaduhu lii aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni. Nga xam ne fa kullu ma akunu zantifaa'i bihi min addunya la zantifaa'i fa innahu yakunu zaadan lil jinaan baad al buyuuxi wal jihaadi zantinaan. Wax na dëgg. Kon saa boo nekkee ci Yàlla di góorgóorlu ci lu baax ba suñ borom mel ne lu la feeñal ci doomu aadama yi, ba doomu aadama yëpp song la, teraanga jooju la wër ak mbëggeelu doomu aadama yi ittiwoo si mbir, dem ba yow tëlatoo sa borom, say la waraat tëlatoo ko bu baax, nga wëlbatiku ci xéewal googu ak teraanga jooju, wàcc nga doj wi, wàcc nga doj wi. Ki lay ginnaaw tey nag bakkan ak bànneex lay doon ak àdduna, bakkan ak bànneex àdduna ñooy wër doju rek jaar la ci ginnaaw, te kon mu doy waar. Kon wàcc doj wi moom ni ma ko waxee léegi ci anam yu bari la yoo xam ne foo ko ci seet rek mën ngaa gis nit ki su moytuwul rek wàcc fi doj wi, te saa boo wàcc doj wi am na lu lay ginnaaw loo xam ne moo lay gaañ. Ba ci nit ki sax ak njabootam. Alquran yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen fegal seen bopp sawara ak seenu njaboot. Nga war a fegal sa bopp sawara ak sa njaboot. Sa njaboot wax nañ ba tàyyi ne fegal leen sawara du taxaw rek naan allahumma ixfir lahum ak yooyu, déedéet. Da nga leen mooy nga teg leen ci yoonu njub, yoon wi tax ñu mucc. Nga war leen a njëlbeenoo ci jàngal leen ak yar leen, bañ a yàkkamti seen àdduna. Nga jàngal leen, yar leen, fexe bañ amoom njàng amoom yar. Am njàng sax léeg-léeg coobare Yàlla da ciy feeñ ba nga xam ne léeg-léeg nit ki mën naa neex xel diir bu gàtt mu mën a xam lu bari, léeg-léeg xel mi mën naa am nu bindoo ba la mu war a xam dëgg-dëgg du ko yomb. Léeg-léeg nga fekk nit ki mu neexum xel, léeg-léeg nga fekk nit ki mu naqareem xel, waaye lu néew néew rek mu góorgóorlu ba xam diineem, xam nu muy toppe boroomam. Lay ab yar itam nga góorgóorlu ci bu baax a baax, su ko defee du tax addunaam raw ko. Loolu mooy jaarale sa njaboot ci yoonu njub, ci loo xam ne dana tax ñu mucc ëllëg yowmal qiyaam. Waaye foofu nit ñoom it ñaare léeg-léeg dañ fiy wàcc doju, dañ fiy juum. Da ngay gis koo xam ne bu ko Yàlla dénkee ak njaboot itteem jëpp rek mooy nañ gaaw tekki yor ma nii. Waaw, nañ gaaw tekki yor ma. Amaana say mbokk noonu lañ lay xele rek sa njaboot, sa xale yi fexeel ñu góorgóorlu jéem a ne ci dara, mën laa jàppale nangam ak nangam ak nangam. Ba tax na sax doo leen may jàppandalo ñu jàng ba xam lañu war a xam.
Léeg-léeg lu bari nga gis koo xam ne day toll ci njàngam ci point bu baax bu am solo ci bu góorgóor, waaye da nga gis mbokk yi ñëw rek génnee ko fa, orienté ko ci leneen loo xam ne dañuy bëgg rek mu gaaw a am dara ngir yor leen, noppal leen. Te fekk loolu njuumte lay doon léeg-léeg. Ki nga xam ne yow yaa ko jur, maanaam yorub dundam, di ko dundal, di ko wodd, di ko faj, nga xam ne yow la yaakaaroon ci zahir, nga dem ba yàgg yow nga bëgg wàccandiku ne yow ci sa bopp yow wëlbatiku di ko yaakaar, loolu njuumte la. Yow yaa ko doon mënal ba toll fii nga toll nii, ki la doon jàppale, aji kawe ji la doon dimbali, ngay mënal sa njaboot ba toll fii nga toll, ndax da ngaa bëgg rékki ko ca kooka léegi wëlbatiku aj sa yaakaar ci sa njaboot, ci ñoo xam ne démb barki démb yow lañ yaakaaroon. Léegi nag nga bëgg wëlbatiku aj sa lépp ci ñoom. Déedéet, am na ñoo xam ne dund nañ ba faatu yor ay doom yu mag te mësuñoo yaakaar seeni doom. Waaye nit ñi ñooy teel a bàyyindiku, teel a dugg ruq boobu. Nit ñi ñoo teel a léegi mën a dugg ruq, sama doom ji naa ko gaaw yóbbu mu liggéeyi gaaw man maa yor. Déedéet, yaakaaral Yàlla rek ba Yàlla dogal loolu. Su ko suñu borom dogalee nga xam ne loolu la Yàlla def. Waaye tiiwul nga war a am pas-pasum ne gis ne mën ngaa yor sa bopp, yor sa njaboot ba ba ngay faatu. Kon moom tax nga yàq seenum njàng wala nga teel leen yóbbu fu ñu leen yare. Waaye bëgg nooflaayub àdduna ak lu ñu mën a lijjanti ci alal ba noppal la ja tax nga yàq seenum njàng ci wetu diine akub yar, teel leen a jël rek jébbal nasaraan bi. Ah, moom dana leen dénki araf ngir ñu mën a yeew, waaye nag dana ci def ay jikkoom, ay jikkoom lay def ci ñoom. La ngay nuru ni da nga ko faa gañe, la nga fa perte ko ëpp. Waaw, su fa teelee jëlee ak yeewu ci làkk bi ba mën a lijjanti boppam ci àdduna, nga defee ne da ngaa gañe, déedéet, da ngaa perte, la nga fa ñàkk ko ëpp fuuf. La nga waroon a mën a am ci yar, yarub lislaam ak xam diine mu ne ci moom, loolu nga fa perte moo ëpp fuuf la nga fa am. Waaw, foofu tam ku ko def rek maanaam wàcc nga doñ wi, maanaam fi nga jaar ngir lijjanti ba sa njaboot lijjanti nuñ la gaaw a yore nga noppalu, loolu noppalu la. Loolu boo defee ne dalaa noppal, noppalu, ndax boo leen tee xam kat am na àq yuñ la mën a topp ëllëg yawmal xiyaam ci kanamu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon foofu tam lu mat a bàyyi xel lay doon. Bu dul dara it fi mu ne da ngaa waroon a xam ne doom nawle la rek. Fi ne sa doom ji nga am nii da nawle rek la. Bul ko jàppee benn aala, benn jumtukaay boo xam ne da nga koy utiliser fu la soob, déedéet. Responsabilité bi nga amee, li nga gàddu moo koy nekk. Sa doom ju góor ju mën a doon, li koy nekk mooy li nga gàddu rek. Sa doom ju góor ju mën a doon, li koy xaar mooy màgg, war a xam diineem, war a amub yar ngir mën a taxawi digganteem ak boroomam, mën a yëngatutam fàggulu lew ngir mën a taxaw digganteem ak àddunaam. Ba tax na léegi soo ko jàngalut du xam digganteem ak boroomam la ko ca war, soo ko yurut du amub yar, du mën a jëflante waa àdduna, te loolu yaa ko ko xañ su boobaa. Te yow maanaam yow la nga ci ñàkk sax, la nga ci am sax doyloo ko, la nga jot am ci njàng sax xeeb nga ko. Yow ci sa bopp dong boo seetantale ci sa bopp, boo seetantale sa jëm bopp, da ngay gis ne lu bari tey bu sa dund delloon ginnaaw nga gën a jubbantikuwaat ci itti woo xam sa diine ak yar, nga xam ne yow ci sa bopp rek am na lu la ci rëcc. Léegi li nga waroon def mooy loolu la rëcc yow nga fexe ba mu bañ a rëcc sa njaboot. Sa njaboot moom li nga ñàkk nga fexe ñoom bañ am ko. Waaw, waaye nag defoo ko, àdduna tax na nga xañ leen ko. Léegi buñ màggee duñ mën a taxawee seen diggante ak seen borom ndax xamuñ ko. Jëflante bu rafet sax duñ ko am ndax yar ak teggin amuñ ko, te loolu lépp yaa ko waroon yittewoo def ci ñoom wala nga wut ko lu ko defal ci ñoom te defoo ko. Waaw, bu dee doom bu jigéen tam noonu rek la, taxawaay bi yaayam amee rek koy nekk. Ëllëg dañ koy jox borom kër mu ne ci këram war a sëy, ndax jàngaloon nañ ko liggéeyu kër, ndax yaroon nañ ko. Loolu responsabilité ay waajur la. Kon bu ñu wàcc doj wi, xaj na nag du ñëpp, am na ñoo xam ne danañ dugal seenu njaboot ñu jàng dara ba xam diine, ba xam dara ci diine, ñu door leen dugal ci yenn école yeeg yu mel noonu. Te buñ nee ba ne ci école bi du tax ñu bàyyi leen, vacances yi jot danañ ittiwoo ñu xam dara ci seen diine ak di leen yóbbu ci béréb yoo xam ne dañ fa mën a jëlee ak taalibe ko yar ñu fay defee ci vacances. Loolu gis nañ ko, xam nañ ni ñëpp yemuñu, waaye nag yii ma wax nii itam day am te day mat di bàyyi xel. Kon daal yii ma wax nii buntu seetantal la rek, mooy teg gi ñu teg suñu baaraam ci wàcc doj woo nga xam ne saxaaba yi wàcc nañ ko jabal Uhud ba jafe-jafe yi am foofu daal di fay am. Ba moom loolu laa ci doon leeral ba far egg ci jeexantalu dars bi.
Moo tax xam naa dañuy taxaw foofu rek, buñ del see door a jëlaat xare bi mottali li ci des incha allahu taala. Xanaa kon ma fàttaliwaat rek ni ci xaswatu Uhud ci la ñu nekk, xëy na dañoo jàddoon di leeral rek, buñ del siwaatee toppaat ko ak yéen incha allahu taala. Waa kay, jërë ngeen jëf.